Yi, mbokki taalibe yi, tey ñi ngi ñëwaat ak yéen di leen oote boo xam ne ñu ngi koy sukkandiku ci waxu Yàlla ji mu wax ne: yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli iza daakum lima yuxyikum. Yéen ñi gëm Yàlla, màndargaam gëm Yàlla mooy bu Yàlla ootee nga uyu ji, te oote bi Yàlla mu ngi jaaree ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ndaxam yonent bi lim leen di ooyee moo leen di jox dundu dëgg-dëggal. Nit dana dund di lekk, di naan, di catang canake, di dem fu nekk, te Yàlla considéré wu ko comme nit. Ndax Yàlla wax na ne: wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yurzaquun. Bul jàpp ne kiñ suul ci suuf si moo dee, ndax am na kuñ suul ci suuf te fekk moom mooy dundu dundu dëgg-dëggal. Yàlla xam na dundam, yéen yéen a ko xamut. Bëri na ñoo xam ne ñi ngi dund te Yàlla jàpp na ne dee nañ bu yàgg, wala sax ay soppali nañ leen golo. Kon bu Yàlla mu ne nañ uyu ji oote bi yonent bi, te mooy oote bi Yàlla, te loolu mooy li ñuy dundal dund gi nga xam ne moom la Yàlla considéré. Ku dégg loolu nag xam ne am na oote bu war a jib si. Oote boobu kenn amut sikki ne gàmmu ci la bokk, waaye gën gàmmu mooy gàmmu yépp, waaye nag mooy gàmmu ci Medina Baye. Li may njëkkee rek pour bañ mu gudd, damay wax ne Baye daana wax ne ñàkk sens weesu wut gàmmu jot nga ne man dama gàmmu si wut ndax dama amut paas, dama gàmmu si wut parce que dama amut moyen, jamono dafa jafe. Mu ne mi ngi mel ni nga ne dama feebar moo tax dew ma hôpital. Xam nga dama feebar moo tax dew ma hôpital, loolu boo ko waxee ci say mbokk war nañoo seeti yow yaay kan, ndax amoo problème am déet. Loolu nag mooy appel bi ngeen xam kon fi ñu jëm fan la. Baye Niass radiyallahu anhu, dama koy tënk, daf ñoo jàngaloon lenn. Bi mu ñëwee, li mu wax moom mooy: man yaakaaruma bés penc lu ëpp ñu génnee registre ci kanam yonent bi. Registre bi turi ñan ñoo ci nekk? Mooy turi ñi ko doon tagg. Mu ne ñuy lim ba ma gis ci sama tur. Mu ne yaakaaruma ci pencam Yàlla lu ëpp loolu. Kon ñu ni tamit war nañoo xam ne waruñoo yaakaar, su fekkee ne Bàyyi mooy suñ buntu ci yonent bi, waruñoo yaakaar lu ëpp ëllëg Bàyyi gis di ñu indi registre liggéeykatam yi, te liggéey bi ko gënal mooy ku ko liggéeyal ci gàmmu. Ñun ñu gis suñ tur ci ne ci ñi doon liggéeyal ci gàmmu ci lañ bokk. Tax na ba Bàyyi daan wax ne mu ne nañ góorgóorlu ba moytandiku lenn. Kenn ci ñun ñemewut a am ngénte wala mu am céet, surtout rey lu weesu nag. Su fekkee ne fonk na jabaram, bu ko amut mbokkam yépp danañ dajalee dimbale ko mu jënd nag. Mu ne nag su fekkee ne boo amee céet rey nag, te bu yonent bi xewlee nga ne awma nag, mu ne loolu yi tamit mooy nañ ko moytandiku. Ci lettre bu mu ko bind ba ne man sax li ma daan rey ci nag ci gàmmu dama koo xeeb, ba fas naa yéene ne gàmmu gi di ñëw lépp lu ma daan def danaa ko doubler wala ma tripler ko. Loolu mooy message bi nga xam ne moo jëm ci taalibe yi. Ñu xamee ci ne nag képp ku oote mbooloo mu toll noonu, addina bi yépp di ñëw, su fekkee ne sécurité bi war a yore nit ñi rek mat na 1000 personnes, kon xamee nga ci ne ci calcul ñii ñëw moom xawma ñaata million lañ war a doon. Te loolu yépp nag soxla na ku ci dugal loxoom te def ko ngir Yàlla. At yi passé yépp nag lenn danaa ko daan wax, amul benn gàmm boo xam ne mas naa.